La may woo, di ko woo suñu militant yépp, di ko woo suñu sympathisant, di ko woo bépp Sénégalais boo xam ne am nga yaakaar ci ñuy liggéey, mooy képp ku bokk ci complot bi ak koo munti doon, jàmm ji ñu xañ, xañ ko suñuy njaboot. Projet bi nga xam ne projet salut public la, Sénégal yépp am ci yaakaar, nga ñëw ne yow yaa koy yàq. Kooku ku ko def, bu mu amati jàmm fii ci Sénégal. Nañ ko andil lu ñu bëgg ci protection, waaye duñ ko mus a fàtte. Du tey, du ëllëg, du dans 5 ans, du dans 10 ans. Parce que réew, pour mu dox, foo ñu toll ci foo xam ne kenn ku ne la nga bañal sa bopp na nga ko bañal sa moroom, la nga bëggal sa bopp na nga ko yéene sa moroom. Loolu la ñu diine jàngal. Réew pour mu dox, Yàlla moo ñu gën fuuf, waaye bu demee ba ne mën ngeen fayu, ba ne ku jël bakkan mun ngeen jël bakkanam, ku tuur bët mun ngeen tuur bëtam, ku damm bëñ mun ngeen damm bëñam, ku dagg nopp mun ngeen dagg noppam, na ngeen fayu lu tolloog li ñu leen def. Yàlla bu demee ba wax loolu, dafa xam ni loolu rek moo mën a tax ci biir société kenn ku ne respecté moromam, parce que di nga xam ni lii ma koy def ci lu bon mun naa dellu si man. Bëgguñoo yegg fenn fi, ñaanuñu ko Yàlla. Na kenn ku nekk delloo si xelam ci Yàlla, xam ni lii dafay jeex. Kenn ku ne boo toogee fi nga war a àtte, fàttel lu la Macky Sall wax, fàttel lu la Antoine Diome wax, fàttel lu la Ismaïla Madior wax. Ay nit dong lañu. Fii léegi quelques années kenn dootul tudd seen tur. Te kuñ fi puus ba nga def loo warul def, ma wax leen lenn loo xam ne téere la, man maa leen ko wax tey. Du ma ab xutbu, du ma ab yonent, du ma gisaane, waaye am naa yaqin ni Macky Sall 8 weer moo ko dese ci réew mi. Yéen ñii muy dugal nag, bu leen dugalee ba dem yoonam, di ngeen xam ne ci réew mi ngeen nekk. Amaana sax nit ñi duñu xaar ba mu dem yoonam pour jëflante ko yéen. Moo tax na ñëpp delloo seen xel. Sénégal jàmm ci xaj. Projet bi kenn du nangu ñu yàq ko ci caaxaan. Nun duñu Khalifa Sall, duñu Karim Meïssa Wade. Na ngeen delloo seen xel. Diluñu, négocier wuñu, defuñu benn compromission. Na ngeen delloo seen xel te xam ni tuuti war ngeen tuuti ak war ngeen am lu ngeen sédd ba bañ a taal réew mi. Na ngeen delloo seen xel, parce que ni ngeen amee njaboot la ñu amee njaboot, ni ngeen bëggee lu baax la ñu bëggee lu baax. Te xam ngeen nekku leen ci dëgg. Billaahi wallaahi, nekku leen ci dëgg. Kon na ñëpp delloo seen xel. Yii nag Macky Sall di def yépp pour xoqatal la, ma koy wax yéen waa askan wi. Fi ma toog de maa ngi Ziguinchor. Macky Sall li mu am ci alkaateeg ci drone ak lépp ma nga Dakaaru. Macky Sall àttanul askan wi. La ca des mooy lan la ñu jaral ñun. Waaye jiiñ naa ni bu askan wi jógee ci benn fan wala ñaar, mun nañu pare ak Macky Sall. Macky Sall àttanul askan wi. Moo tax muy dem ay 4 avril di génne ay drone ak ay dragon pour essayer xoqatal askan wi. Loolu yëpp nag, ku mu leer ni sóoru day bëgg a gagner bataille psychologique bi, di wane ni am naa doole, mën naa lii, di bàkkoo yu demee noonu. Waaye Macky xam na ni yow askan wi àttanoo ko, àttanu la, moo ko gën a xam ku ko xam ci àdduna. Moo tax toujours li ma doon wax, appel à la résistance, nañu gën a takk suñu ndigg. 9 mois moo des pour ñu yegg ci li ñu war a yegg, te Yàlla xam na ne buñ ci yeggee defar réew mi. Yàlla xam na ne buñ ci yeggee réew mi soppe ko ba faw. Ndax loolu ñu liggéey yépp, dinañ toog ba tey ñu seetaan mu naxasaay ci Macky Sall ak ñetti juge ak benn procureur? Est-ce que dinañ ko seetaan? Loolu mooy question bi. Du mbirum Ousmane Sonko, weesu na Ousmane Sonko. Kon nañu gën a takk suñu ndigg, te lu mu jaral Macky Sall nañu ko jaral. Ndax ñii muy jàpp nii ñépp pour xoqatal la ak parce que dafa ragal. May massawu njabootu ñi mu jàpp d'abord, seeni wayjur, ndax ñoom xam nañ li tax ñuy xeex ñoom, te kenn ku ne ci ñun mi ngi doon xaar loolu. May massawu seen waa kër te xam ni wax leen ni duñ leen mës a seetaan. Lañ ci war a def yëpp ñu ngi koy def. Fi may daanelee nag mooy wax ak Macky Sall moom ci boppam. Président Macky Sall, àdduna bu mu la jay mukk.
Àdduna dafa am taarix, am siira. Boo demee ci siira, boo demee ci histoire àdduna bi ci gën a sori mooy Firawna. Bay ci mujjee nii, kuñ ci mus a jay ba gëmloo ni la ni am nga doole bu kenn amul rek, rey nañ la. Gis nga, nguur kenn moomu ko, Yàlla rek a ko moom, te dafa am bakkan, day jeex. Ñii la wër dar la naan la troisième mandat, di la bàkk ak yu demee noonu, ñu ci bëri ci ñoom ña nga àndoon ak président Ablaye Wade di xeex contre toi, te bis boo fi jógee ngay xam ni ñooy ay jaam. Jéggal leen ma ci terme bi. Dañoo bëgg nga delloo sa xel. Lañu la yéene ñun mooy nga pare dem toog ni say moroom. Président Issoufou mi ngi Niger, kenn sonalu ko. Président Buhari ak président Obasanjo, kenn kenn ñi ngi fii Nigéria. Jerry Rawlings nekk na Ghana ba ni mu génnee àdduna. Keneen ak keneen noonu. Waxuma sax réewu tubaab yi, fii laa wax ci Afrique. Lañ la yéene mooy nga génn dem toog, jàpp sa ñàmbur, di dox say soxla, wala su dee da ngay dem ci international nga dem. Waaye yéenewuñu la mujj bi nga xam ne ñooñu moom lañ bëgg si yow, ndax munoo gagner combat bi devant le peuple sénégalais. Te plus ñu lay dugal, plus sa situation est grave, parce que bu dee da ngaa dox ci ay néew pour génn wala pour essayer forcer toog ci réew mi, xamal ni sa mujj dina métti lool, dina jafe lool, te yéenewuñ la ko. Ki la gëmloo ni ñun da nit ñi dañ laa jàppal dara, bëgg laa fexeel wala di fay di waajal ay fayu, ñun amuñu jot boobu. Xam nga, ñun dañoo jàng ci yonent bi alayhi salaatu salaam, jàng ci nit ñu baax ñi. Li ñu jàng mooy lan? Bu xeex nooteel jotee, kenn gënuñoo dëgër, kenn dàqu ñoo xeex. Bu bañ injustice jotee, kenn dàqu ñoo xeex. Bu xeex ngir dëkk jotee, kenn dàqu ñoo xeex. Waaye bu ñu demee ba jekku la yonent bi defoon keroog bi mu ubbee Màkka, ñun loolu la ñu gëm. Parce que ku ñu jox réew, da nga war a jublu ci liggéey, da nga war a jublu ci tabax ak defar. Waaye xëy su ba ngoon jot di wër kan laay tëj kaso, bokk na ci li tardel Sénégal ba fi mu toll nii. Kon na nga delloo ci sa xel, xam ni ala kulli xaal nguur gi la Yàlla doxoon jeex na. Seetkat bu la ne nguur gi des na, nax na la. Bu xaabu bu la ko wax, nax na la. Ku la ko munti wax, nax na la. Politiciens yi la wër di la gëmloo naan la deuxième quinquennat, ñu ngi lay nax. Kenn ci ñoom gëmul loolu. La ca des nag mooy daa am fu réew di toll, dafa am fu mbir di toll, ki mu concerné moo war a jël responsabilité am, faire preuve de grandeur. Loolu rek lañu souhaité ci yow, souhaité ko ci sa njaboot. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.